Madiambal, na nga def? Honorable, ça va? Yaa ngi si jàmm? Sama rab, xam nga lan la bañ ci àddina? Ku may waxal dama koy wax, ma woo la nga déglu sama message ba pare tontu woo. Loolu disrespect la fuul. I don't like that. Benn, dafa am lu ma la bëggoon a laaj rek. Man affaire Adji Sarr, bu Sonko ñëwee ba dem ci laay toj jàng yi. Barki Alaaji Malik, li ci xew yëpp dinaa ko génne teg ko ci taabal bi. Yaa faatu li muy def. Li yaa faatu bu Adji Sarr ñëwul ci mars bi, Madiambal Diagne, non, dama koy dogo dogote. Yaa Faatu Diagne, man Kura, man mani, man Kura Maki, Adji Sarr portul plainte, ñëwul ci mars bi ñuy def jàkkaarloog Ousmane Sonko. Madiambal Diagne, man maay wax, man mani yaa faatu xolal xale yi activiste yi laaj xeex boobu ba léegi, depuis ba Adji Sarr amee problème ba léegi. Neex na tey nag mu am beneen Kura Maki, neex na tey keneen mën a remplacer Me Alaaji Diouf ba aji di génn dëkk bi, waxuñu ko Me Alaaji Diouf. Te ba ñuy xeex ñun, yaa faatu nekk fa woon, te xam naa lépp, toj naa yëf yi, xam naa ni mu demee, lijjanti naa lépp, man xam naa lépp. Man Kura waxaguma dara nag. Aji bu ñëwul laa wax ci mars bi pelentul, mais ma toj jàng yi, ndax xam naa dil bi ni mu demee, li tax mu génn, xam naa dil bi, xam naa ko de. Te nag yaa faatu na préparé nag, man lay jàkkaar lool, te lu ma wax duma ci dellu, te xam naa ni mu demee, lijjanti naa ko ba xam ko. Waaw kay, na aji bañ a ñëw mu koy téye comme ni ba ñuy mars fale, ñu jàpp doomu aadama yi. Mars bi Genève, aji lañ ko bëggoon defal.
Allo Koura, na nga def? Ça va? Non, xaw ma yaay Fatou dara moo ci position, mais li ma lay wax de moo di coow li lu mu bëri bëri, Macky Sall ngay gàcceel ci affaire Adji Sarr bi ak mu génne Sénégal. Xaw ma nag loo ci xam, mais nag ci allez-y, yoon waa ngi noonu, lu neex ngeen wax. Man de sama yoon new ci, wax dëgg Yàlla. Li ma doon daal def naa ko ci fuñ ma oo nag, man la ma ca dox dinaa ko ci wax. Man moom maa taxaw ci devant le Sénégal ne Macky Sall bu ma demandé Adji Sarr génn dëkk bi, te Ousmane Sonko ump ko. Leneen lu ngeen ci wax nag, Macky Sall ngeen di gàcceel. Mais ba ngeen tàggoo ko nag bala ngeen a wax. Allez, merci bien ma chère et bon.
Waaye yow, kii lu ko dal? Laa ilaaha illallaah, lii ba jàmm la yéen? Waay yow, waaye yow patron la loolu dal ba ngay fecc di naaw di jooy leen ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na, dëkk bi màbb na, dëkk bi xar na.
Ay, ah, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare, di leen béyee, di leen jox seen yéeguwaay, di leen dalalaat seen YouTube bu baax a baax a baax, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Li may laajte mooy ñaar ñi ñoo doon waxtaan seen biir, ñu jékki-jékki gis audio yi ci biti. Xam nga lii waxtaanee woo leen ko ci groupe WhatsApp. Léegi nan ngeen def ba audio yi génn? Man loolu mooy sama problème de fi mu toll nii, te yaakaar naa ne problème mu ñu bari la. Maanaam yéen ñaar yéen a doon waxtaan seen biir, noo leen def ba audio yi génn? Kan moo génne audio yi? Yéen ñaar moom ba audio yi génnee yéen a ko génne. Yow yaa wax jox ko mu wax delloo la. Kan moo génnee audio yi? Xam ngeen yéen daal, wax dëgg Yàlla, yéen nag boo leen amoon tuuti jom da ngeen di bàyyi mbirum Ousmane Sonko carrément, nekk ci seen bopp. Yéen 2021 xaw ma 2016 sax laay wax, nañ tàmbalee 2016, 2016 ba 2025, chaque jour ngeen di nekk ci benn nit, chaque jour di ko xalaatal noo leen koy faagaagale, di xaxa, di lijjanti ay pexe noo leen koy yàqe, di lijjanti noo leen koy indilee ay jafe-jafe. Te yéen chaque jour soo leen jéemee, Yàlla du antal la ngeen bëgg. Ba pare mbir mi day mujj waat, yéenay mujjee esegaat ci mbir mi, yéenay mujjee weeruwaat, yéenay mujj des ci affaire bi daal. Te moom ki ngeen di fexeel moom mu ngi nekk ci ay mbiru waa réew mi, nekk ci boppam, yéen ngeen nekk ci réew mi chaque fois di organiser seeni tappale, di organiser seen yëfi naaféq. Te boo leen pale li ngeen bëggoon doo leen ko am, après yéenay wëlbati ko waat seen biir di tamante ay dëmm. Léegi nag dama bëgg xam kan moo génne audio yi. Seen préparation bu metti nee ngeen da ngeen waajal ngir xawma génne waa ndaw soosu nga xam ne moom tur bi sax dama naan dafa araama tudd, pour mu ñëw xawma plainte, xawma ñëw ci manifestation bi. Léegi Seydina Ousmane ñëwul France, dem leen fee nu mu tuddati dëkk ba Milan. Gis naa leen sax nag ñenn si ñoom nee nañ ñu ngi organiser wu pour waajal dem Milan. Mais naa leen xamal benn affaire de, gis ngeen Milan ay patriote ngeen fay fekk, bàyyi bu ngeen xam loolu. Waaw, dama leen bëgg a xamal lool rek. Foofu amul nekk fii di dem foofu di sonal nit ñi di ruube, déedéet.
Patriote yi nekk foofu, am leen seen fulla, am leen seen fayda. Yéen a majorité ci réew mi ak bitim réew, yéen a ëpp fii, yéen a ëpp fële. Comme nag yéen a gën a bari, bu fekkee benn groupe bu ndaw, as groupe su ndaw suñ bu ñëwee bëgg leen a kii, da ngeen leen jàll-jàllee. Waaw, fii ku fi nekk bëgg a kii ñu kii la, loolu képp la. Waaw, nunu ñoo nekk benn as groupe su ndaw soo xam matuñu 5 wala 10 personnes naan dañuy organiser marche. Yéen xam ngeen ñaata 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 milliers de sénégalais ñooy xaar Ousmane Sonko pour ñëw bi mu war a ñëw Milan? Xam ngeen ko, ndaxte xam ngeen ne dafa jox rendez-vous waa France, waa Allemagne, waa fan, waa Europe bi yëpp la wax, képp koo xam ne mën nga ko nga fekk ko Milan. Kon xam ngeen ne ndaje boobu du yomb. Fi may wax ak yéen nii, moodu moodu yi nekk ci diaspora bi ñoom ñëpp wala ñu ci ëpp boog ñu ngi waajal ndaje moom nga xam ne moo war a am fële ca Milan. Yéen ngeen nekk as som su ndaw, ngeen ne yéen a yaay, yéen a war a organiser wu pour ñëw pour empêcher loolu, wala boog pour ñëw pour manifester wu. Non, ñëw leen, ñëw leen, dégg nga man li def ma faa waroon a fekk quoi yu mel nii. Ah, mais en tout cas daal yéen ñi nga xam yéen a nekk foofu, yéen ñu fa nekkal. Ñun ñi ci réew mi ñu ngi lijjanti réew mi. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk foofu, jël leen seeni matuwaay. Waaw, lépp loo xam ne daal mu ngi leen di neex fii wala mu ngi leen fi naqari te ñun ñi fi nekk ñu di leen ko lijjantil, bii nag seen ay la yéen ñooñu. Na ngeen fexe ba affaire bi na réussir. Na ngeen fexe ba ku fa ñëw di lapp-lappi na ngeen ko lapp-lappal. Dégg ngeen wolof yi ma leen làkk, ku fa ñëw di lapp-lappi na ngeen ko lapp-lappal. Waaw, parce que nag réew mi ak bitim réew Seydina Ousmane moo ko moom. Waaw, kon nag li mu bëgg ci réew mi looloo fi ama. Waaw, yéen waa bitim réew daal waajal leen seen bopp, da ngeen jël seen matuwaay. Mbir maa ngi noonu nag ci seeni loxo.
Nga jël dof bu mel ne Yacine Fall yóbbu ko ministre de la justice. Non, gis nga toroxal république bu Sénégal ci la waa Pastef nekk. Parce que toroxal république bu Sénégal mooy jël Yacine Fall di ko jox ministre de la justice.
Mais moom du juriste.
Donc xam nga mën ngaa bañ a nekk juriste sax nekk un bon ministre de la justice. D'ailleurs man sax souvent je dis les meilleurs ministres de la justice waruñu nekk ay juristes. Waaye non seulement da du juriste mais daa xamul leneen. C'est-à-dire fu mu jaar ministre des affaires étrangères jaar na fa, nañu dem laaj ko. C'est-à-dire Ousmane Sonko bu laajoon ministère ba ñu wax leen naka lañ gisee Yacine Fall, xelam dootu xalaat def ko sax nam tudd un commis dans un ministère. Elle n'a pas le profil, elle n'a pas les aptitudes ministérielles.
Xam naa ne daal palug Yacine Fall mi, xaw ma madame Yacine Fall xaw ma, en tout cas palam gi bëri na bruit de. Waaw, man moom gis naa ñu fal fi ministre ba taay. Xanaa wala fal yi nga xam ne moo daan indi bruit mooy comme ñu fal ab kulunaaw ak yooyu, te yooyu 72 heures yi patriote yi daan def moo tax mu daan def bruit. Mais ñu fal koo xam ne da ngay xëy sa waay kulunaa yi mel na ñi bëgg a jëfaru. Lan mooy problème bi laa bëgg a xam. Yéen maire Yacine ñu ngi koy doog a fal, jëlagul sax fonction, yéen xamagoo leen lu mu war a def, ngeen di tëb di dal, kenn ku nekk di ci di jëfaru di yuuxu, ñii di yuuxu, ñii di tëb, ñii di dal. Ah, kii moom nee na ne traité na maire bi dof moom. Ah, maire ñëwagoo toogagoo de, mais li ma gis nii non am naa si yow yaakaar de. Waaw, li ma gis nii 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 nii, ndax gars yi la ñu xam ba tax ñuy telli telli. Non, damaa yaakaar dañoo xam lu ma xamul nag, parce que maire bi man xaw ma ko noonu, te yaakaar naa ne ñun ñu bari si ñun tamit xamuñu ko noonu. Mais li tax ñu jox ko justice bii, coow li ne kur chaque jour ñuy defi plateau teg, te nag xoolal plateau yu mag laay gis ñu def ay édition spéciale ci maire bi. Gis naa fi waa TFM, gis naa fi kulunaa yi, maanaam kulunaa yëpp a dajaloo kër dof yeeg ñëpp daal, maanaam ci justice bi lañ nekk di débat fi mu toll nii. Ndax lan? Luy problème bi? Am na si ñoo xam ne sax dem nañ ba naan waaw moom bu nekkee ministre de la justice tamit mënul influencer benn justice, benn kii nu mu tuddati magistrat wala affaire yooyu. Ñun waxuñu la day manipuler ay magistrat, ñun loolu dañ ko doon xeex, dañ doon xeex pour justice bu am indépendance. Waaye justice bu am indépendance boobu ñu doon xeex, ñun juguñu si de. Bu leen yaakaar ne dañoo bëgg ñu fal fi koo xam ne dañ koy digal naa ko defal muy def de, déedéet. Justice bu am indépendance la ñuy xeex, te indépendance weesuwul kii dund ci kaw suuf ak kii dee, ñoom ñëpp nañ leen defal justice. Mais ci kaw suuf bu fekkee ñi fi nekk ñu ngi leen defal justice, Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex ba dee, ñu ne ñooñu kat ñoom dañuy jël seen temps, xaw ma nañ koy waxee noonu. Loolu la ñuy xeex ba léegi, mooy indépendance justice. Bu leen yaakaar ni ñun li tax ñu kontaan ci pal gii ñu pal maire bi mooy pour nangam wala pour nangam, déedéet, dañoo bëgg justice bi mu am indépendance, mu yemale ñépp, ki dund ak ki dee, ki sàcc suñu alal na goqi, ki rey suñu doomu réew na subir les conséquences. Comme fii moom atte woowuñ lislaam, bu doon dañuy atte woo lislaam sax ku fi rey dañ lay rey, mais nekkuñu ci réew moo xam ne dañuy atte woo lislaam. Na dañuy waxante dëgg, atte woowuñ lislaam. Kon li ñu man mooy constitution bi fi nekk, la mu teg ci ay sart ci ku rey nit nañ ko ko teg. Képp kuñ jàpp ne def nga ko daal, nañ la teg ci yoon. Bu yoon demee ba gëstu ba gis ne lañ lay toppee yaa ko def, la war ci yow nañ ko daal di def. Bu dee da ngaa war a tëj, tëdd 50 ans, tëdd ko, ndaxte peine bi foofu la war a tàmbalee nag, ndax bakkan du ay fo. Képp ku jël bakkanu jàmbur ci ay caaxaan war ngaa tëdd minimum, minimum gën ngaa néew, nga xam ne peine bi munta ñàkk la, bi munta ñàkk mooy 50 ans. Ndax États-Unis da ngeen fay dem dafa gis ay peine yooyu. États-Unis da ngeen fay gis ay peine 50 ans, 60 ans, nit war koo tëdd, wala ñu ne la yow da nga lay, wala nit ñu ne ko da ngay tëdd 150 ans. Imagine toi léegi loolu mooy tëddal fii à vie. États-Unis dañ fay dóor nit ay peine, xeetu peine yu nekk. Ña fay dund tax te may seetaan nii xam nañ li may wax. Xeetu peine bu nekk dóor nañ ko fa nit solo jëf ji mu def. Mais am na yoo xam ne ku ko def fii ci réew mi, sa waay dañuy ñëw naan la ay tëdd nga ay 10 ans, te pourtant am na ay baadoolo yu nekk si kaso bi tëdd fa ay 10 ans ki 15 ans, te boo demee la ñuy def sax mën naa bañ a egg ci yenn yenn niveau yi. Mais fii ngay gis koo xam ne sa waay day def li muy def, ñu tëddal ko benn 1 an, 2 ans, xaw ma ay liberté provisoire lañ koy wax, xaw ma ñu jékki-jékki daal lijjanti nañ ba mu génn daal nekkaat ci boppam. C'est ça le Sénégal. Wala nga këpp fi kees, dóor fi ay milliards, tëdd fi ay mois. Loolu moom moo si gën a jaaxal, tëdd ay 6 mois ak yu ma mënta wax, daal di génn dem lekk ji sa xaalis. Li moo am Sénégal. Léegi nag justice boobu noonu pour mu nekk fi pour askan bi moo taxoon ñuy xeex, te ci loolu lañ nekkoon, te ki fi nekkoon dañoo gis ne li taxoon ñu doon xeex nekkul ci loolu, moom mu ngi ci beneen level. Moo tax kii nii ñu am yaakaar ne waa dina nekk ci li askan bi bëgg. Moo tax na bu dee looloo tax ngeen di rël rël, di cëpp cëppi, di tuyi tuyi, di fël fëlli, ah maire, ñun amagum nañ yaakaar en attendant les événements. Waaw, te yaakaar jii ñu am si yow nag bu ko tas. Waaw, góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax, Yàlla baax na.
Su ngeen ma dóoree, dóor ngeen dof, parce que dof këyitu dof laa yor. Yenn saa yi damay wax te duma ko tey, yenn saa yi damay wax di kii Sénégal yëpp ah jàppee ma nit te duma nit, dof laa. Waaw, su ngeen ma dóoree nag, dóor ngeen dof, dóor ngeen ki nga xamante ni léppam ñëwul. Waaw kay, da ngeen may jàppee Sénégal yëpp damay wax ni lu ma wax baal leen ma, lu ma waxati sama àdduna baal leen ma, parce que man su may wax du ma tey, su may wax du ma ko tey, man wéruma.
Waaw sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm. Waaw, fas gi de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Fas gi képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg, moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw, waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan. Masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri bëri daanaka 50 minute mu yegg, maam mu jot boppam, waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp 30 minute. Fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi, ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi, te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg, te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar. Waaye takk léegi gis léegi, giñ naa ci Yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd. Ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanuk sëy, ba buy sëy ko soxnaam dana yegg, soxna si tëw a yegg, maam moom soxna si dana yegg, ku góor gi tëw a yegg, da nga koy tekki ngir mën a yegg. Waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.